Dal leen ak jàmm ci AGT News, chaîne bi leen di jox xibaar yi wér te wóor. Abonné leen ngir dara bañ leen a raw.
AGT News.
Bisimila, daleen ak jàmm ci chaîne bi ngeen taamul seen bopp, AGT News. Campagne électorale bi ak élection bi ñu dëgmal la yéenekaay yi yittewooti ci àjjuma ak tey ji, 22 weeru mars atum 2024. L'Observateur ne candidat yay campagne daanaka seen daagu gu mujj la ñuy def si, ndax ci bésub tey bi yéenekaay baa ngi fàttali ni ci la campagne électorale bi tëj. Anta Babacar Ngom tëjee xupp yóbbu Jomaay ci kanamu yoon. Jomaay mooma, yéenekaay bi ne baykat yi ci boppam la bëgg a delloo seenu mbégte, suqali leen, suqali seen liggéey. Aly Ngouille Ndiaye it, L'Observateur ne ma nga ca mbay ma, ndax Casamance la ni moom la bëgg a def grenier agricole bu Sénégal. Sénégal gii nag, Idrissa Seck moom jàpp na ni gagné na ko ba pare. Kàddu la mu yëkkati ca L'Observateur. Yéenekaay wi sekk it waxtaan wu yaatoog Mame Boye Diao miy def bilangub campagne électorale bi. Booba jamono professeur Daouda Ndiaye ca booba la yéenekaay di fësal 10 ponk yi gën a fës ci programme am. Serigne Mboup moom, Point Actu ne mi ngi tënk programme am ci administration bu dëgër, waaye it coppite yu am solo ñeel daara yi. Khalifa Sall ca L'Info naan man moom noppi naa ngir yenu coppite gi askan wi xaar. Je suis prêt à incarner le changement, le maire Ndakaaru ba woon wax ca xëtu yéenekaay booba. Mu waxati it ca xët gu njëkku La Réveil, moom Khalifa Sall ne du candidat wu revanche, du candidat wu it continuité. Coppite gi askan wi xaar, Khalifa ne noppi na koo indi ci réew mi, waral muy woo socialiste ak progressiste ak libéraux ak démocrate, ñépp ànd ak moom. Kàdduy maître Moussa Bocar Thiam yëkkati woon te ñu bari wone seenu ñàkk ànd ba ci ay farandoowam. Aminata Touré moom lay ŋàññi ca Le Réveil, yekk fa lu mel ni xamee ministre bi ñu dénk wàllu communication, ne ko vous êtes un homme politique irresponsable. Aminata Touré ñaawloo noonu xupp gi maître Moussa Bocar Thiam xuppoon wolof yu wura soogi ci bu ñu wotelee ku dul Amadou Ba. Amadou Ba mooma, La Tribune gis ne ma ngay xuus jëm ca deuxième tour, moom ak Bassirou Diomaye Faye. Yéenekaay bi ne élection booba ñu dëgmal nag, Karim Wade ak Bougane Gueye Dany ba tey ñang ca sol mbubbum faiseur de roi. Enquête booba jamono fësal géerub sondage bi am ci diggante candidat yi. Yéenekaay bi ne ci njeextalu campagne yi, sondage yaa ngi mel ni tulleeg màlle lañu cay aayeeg fa mu cosaanoo. Tidiane Kassé nga cay dellu si. Journal bi taataan ci xalaatu borom xam-xam bi di Moubarak Lo. Booba jamono ca 24 heures, Mouhamadou Mactar Cissé, ministre de l'Intérieur mi war a organiser élection yi ca Thiès ga mu ne woon, yéenekaay bi ne fa la yëkkatee kàddu ne jubluwaayam ak mbébétam ak bëgg-bëggam du lenn lu dul tëgg élection yu leer nañ, yu amut genn werante. Ca La Soleil, Mouhamadou Mactar Cissé dige lu leer nañ ne élection bii ñu dëgmal dimanche, la cay tukkee résultat lay doon boo xam ne kenn du am loo cay teg ndax na muy leeree. Élection bu mucc ayib, ministre de l'Intérieur ne moom la ñu nar a am buñ wotee dimanche ba nuppi. Moom Mouhamadou Mactar Cissé, Vox Populi ne la ko yëkkati woon mooy xooli matériel électoral ba, maanaam jumtukaay yi nu yittewoo ngir wotu dimanche gi jaar yoon, ba xam yegg na fa mu war a dem yépp. Mouhamadou Mactar Cissé, journal bi ne li mu jublu ci lii mooy élection bu dal, élection bu leer, waaye itam élection bu kenn dul mën a diingat. Loola la église biy sàkku ca booba lépp yéenekaay. Jàngu baa ngay ñaan élection yoo xam ne jàmm képp cay mujj, aw ay bañ caa juddu, ndax ña ngay fàttali ñoom waa église ba ne amul benn élection bu jar ñuy fitnaal kenn ku mu mën a doon ci askan wi ndax dangaa am foo féete. Amadou Ba ca booba lépp yéenekaay di woo Parti démocratique sénégalais ñu féeteeg moom ci ab pacte républicain bu ñu leen tegal. Mamadou Lamine Thiam di weddi ca booba jamono ne am nay fédération mbaa député yu dem fekk ji Amadou Ba, ndax neenu ba tey ña ngay wéy di déglu seenu njiit Abdoulaye Wade. Loola it la Mamadou Lamine Thiam ak député PDS ya wax ca Laas. Yéenekaay wiy fësal taxawaayu Anta Babacar Ngom gim tuddee grande offensive. Anta mooma taxawal jigéen ñi ci élection présidentielle bi ci gëti Walf Quotidien. Yéenekaay ba it ma ngay fësal ay tuyooy Déthié Fall di la mu dig waa Mbàkke ak Touba ci wàllu assainissement bu nu ko dénkee réew mi. Amadou Ba mi bëgg ñu dénk ko réew mi, ca Bés Bi Le Jour ma ngay xamle ni moom ak Karim Wade mën nañoo def alliance. Alal ju bari jañu koy tuddalit, moom Amadou Ba indi na cay leeral ne lu néew ci ay inspecteur am nañu lu ëpp li ma am. Ba muy wax ca Diomaye Faye nag, nee na tànn kook tànn Bassirou Diomaye Faye mooy tànn responsabilité ak irresponsabilité. Jomaay mooma ànd na ak Ousmane Sonko foqati Fuuta yoor yoor baa ni gisee. Journal bi dellu siwaat ca campagne yu njiital Pastef Ousmane Sonko diggante Podor ak Richard Toll. Jomaay booba jamono yéenekaay bi ne ma nga Ourossogui. Réew Mi Quotidien dañu yëgal ca waxtu woowa ne Habib Sy mi bëggoon a wàcc candidature am ngir jàppale Bassirou Diomaye Faye, Conseil constitutionnel daf ko koo lànkal. Laas ne du moom dong, ndax Cheikh Tidiane Dièye mi bëggoon a génne candidature am ngir jàppale Bassirou Diomaye Faye, Conseil constitutionnel daf koo gàntal. Les Échos ne waxuma la gàntal, waaye dañ leen a waññi, ndax courrier yéen yóbbu woon kenn nanguwu koo jël sax ca Conseil constitutionnel. Greffier bu Conseil constitutionnel ba daf leen a jox rendez-vous 29 weeru mars. Les Échos ne leneen lu ca am mooy gendarmerie ca boppam lañu woo renfort ngir ñu dàq seen mandataire yeen yabaloon ca Conseil constitutionnel. Tribune ne Cheikh Tidiane Dièye ak Habib Sy bu nu rocceekoo ci élection bi ñu nangul leen ko, benn milliardu askan wee yàqu. L'Informateur ne moo taxit lànkal nañ leen ko. Booba lépp.
Journal di ñu yëgal ne Anta Babacar Ngom it ma ngay sàkku ndimbalul Parti démocratique sénégalais ngir am ko nag. Anta, maître Abdoulaye Wade ca boppam la bindub bataaxal. L'Indépendant ne booba jamono Moustapha Ba, jëwriñ ji ñu dénk wàllu koom ak koppar, xaatim na charte secteur privé bi ci turu Amadou Ba. Ay engagement la yu nu jël ne bu nu faloo daanu ko doxal ak secteur privé bi. Yor yor wi ca woole waxtu di ñu wax ci beneen charte bu ñu tegal candidat yi, mu di pacte bu sukkandiku ca assises nationales yi ak liggéeyu CNRI di Commission nationale de réforme des institutions. Yor yor bi ne ñu bari ci ay candidat itam xaatim nanu ko ne bu nu faloo daanu ko doxal. Candidat yu baree bari nag, Réew mi quotidien gis na Ndakaaru lañu joxante tey dig daje. Ñoom ñëpp fi lañu fas yéene jeexalee seenu campagne ci àjjuma ak tey ji. Démb ci alxamis ji, Le Quotidien gis ne ay diggéey campagne biratina. Amadou Ba diggée ne 1000 milliards ca Ziguinchor, Boubacar Camara ne 8000 milliards la nar a def ci éducation di njàng meek njàngale mi. Ousmane Sonko booba jamono ma ngay dalal xelu ñamu àndal, naan leen élection moom kenn mënu ko fee sàcc. Sud Quotidien ne fi mu ne kay candidat yi ak ña leen di jàppale, lu nu xam ña ngi koy wax, lu nu mën ña ngi koy def. Jubluwaay ba di fexe ñoddi ñu gën a bari ci askan wa ca seen wet ngir am ndam ca ngoonuk dimanche 24 weeru mars. Le Témoin di artu ca la xewoon 2012 daloon Abdoulaye Wade. Yéenekaay ba ne ñenn ca responsable ya àndoon ak moom, ba ñu yëgee ne lay xeeñ neexut, ca la ñu jël lañ waroon a def ca campagne ba, muy fond de campagne yi, ne ca déj ji toog. Loola waral vote sanction yu bari yu leen ñàkkloo élection yi ca atum 2012. Candidat la bëggoon a doon ci élection 2024 yi, moom Mamadou Yatta Saay mi génn àdduna démb. Yéenekaay yépp daanaka xëy yeggee ñu ko, ñu ni ab malaise moo ko dal démb ci guddi, mu jaaree fa ñàkk bakkanam. Tribune ne ca tiis woo wala campagne bi nar a tëje, muy génnuk àdduna Mamadou Yatta Saay. Libération di ñu yëgal booba jamono ne Mouhamed Rasoul Ndiaye ak Assane Lo ña ñu tëjoon ngir faat bakkan guñ leen tuumaaloon, ginnaaw gi ñu génne leen kaso ne leen defu leen dara, ñu yóbbu woon nguur gu Sénégal ca kanam Cour de justice bu CEDEAO, am nañu dëgg. Yéene kaay bi ne état bu Sénégal mooma daan nañu ko ca Abuja, mu war a fay ñaari commerçant yooye 100 million ci xaalisu CFA. Ëttu àttekaay ba it sàkku na ci réewum Sénégal mu soppi loi organique bi taxawal commission d'indemnisation. Ñaar ñooña, journal bi ne tëdd nañu 8 ati kaso lataa ñu leen di génne atum 2019 ni leen defu leen dara. Décembre 2011 lañu leen tëjoon kaso ngir tuumay faat bakkan. Yéene kaay ba ne waaye ca cëppaandaw la àttekat yi dañoo gis ne defuñu dara. Sunu gayndey nag, li ñu war a def tey mooy daan waa Gabon ngir am départ bu bees. Stade moo ni gise yëgaleenu noonu jongante war a dox seen diggante bu 19h30 jotee. Bombardier mi retraitam ci làmb ji jot nag, sunu làmb gis na ne yéene ba mu amoon du ko mën a yeggali. Yéene bi, yéene kaay bi ne moo doonoon retraité ba nuppi wéy di doon buuru làmb ji, waaye fi mu ne sunu làmb ne sore na ko lool te kombaawam yu mujj la nekk di jongante. Waxtu wi du ko may ndax am na 47 at. Kon mag dikk na ci Bombardier. Ca loola la ñuy jeexale ñun tey, ñaanal leen kenn la jàmm, dig daje ëllëg incha Allah.
AGT News.